Dortmund.
Ak Borussia Dortmund. Match bu nekk, xam nga Real Madrid moom c'est le meilleur club. Real bu ñuy wax Ligue des Champions grâce à Real Madrid, parce que ni mu footballé contre Dortmund, yaakaar naa ne ñëpp gis nañ ko. Waaye coach Borussia Dortmund moo def faute, parce que changement mi surtout ci premier, ci deuxième mi-temps bi, daanaka mën nañu wax ne moo joxe Real Madrid chance pour mu ñëwaat ci biir match bi. Mais bu doon ne coach dëgg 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 dëgg, Real Madrid match bi dafa ko doon ñàkk. Waaye nag chapeau à Carlo Ancelotti, match bi coaché na ko, gagné na ko avec la manière. Encore dama koy waxaat, Real Madrid coach la, dafa am coach. En plus joueurs yi tamit ñu nekk joueurs yoo xam dañoo bëgg la ñuy def, en plus dañ ko mën te dañ koy def, muy Real Madrid. Ci laata match bi maa ngi wax ne Real Madrid contre ak Dortmund, ci lay xamee Real ren dina def kii saison wala du ko def. Mais nag Real Madrid bi ma gis dina def ngëndum saison te bàyyi na xel def ko avec la manière. Li ma bëgg rek mooy Florentino Pérez na génne xaalis bi jëndal équipe bi di Real Madrid ay joueurs. Real dafa war a effectif bi dafa war a gën a mën a diis. Am na effectif naam, mais effectif bi doyul. Waaw, doyul comme City, doyul comme voilà comme Arsenal. Waaw, li ma ci wax rek mooy club la boo xamante ni ci wàllu football, pour man Real c'est le meilleur club du monde. Pour te dire, du neex a wax nag, mais ci wàllu football bi ñu naan football, Real c'est le meilleur, parce que li muy def ci football rare na nga gis équipe def ko.
Ak Barça bi.
FC Barcelone moom la sa fay football di xaar. Match boobu moom la amateur di xaar, mu nekk match bu rëy, match bu aussi boo xamante ni wax dëgg Yàlla ku bëgg si ran football di nga koy seetaan, ndax les Blaugrana dañoo mer denc ak seen coach Hansi Flick. Bul fàtte mooy doon Bayern dem ñu ni ci ay jamono bi ñu dóor Barça mooy 8-2 yi boobu mooy doon Barça, mooy doon, pardon, mini.
Ah bon.
Mu ñëwaat fii ci Catalogne. Kon match la boo xamante bu doy waar, match boo xamante ni wax dëgg Yàlla les Blaugrana dañ ko soxla. Wax naa ko, mooy match boobu bu ko Barça ñàkkee dina yàq lu bëri ci saison, bu ko gañee dina def lu bëri ci saison, ndax dina ko may confiance, ubbil ko ay porte yoo xamante ni ci wàllu mooy Ligue des Champions bi, porte yu rëy lay doon. Mooy match Bayern ak match Real, Barça daf ko war a gagné, c'est obligatoire. Saison moom la ma ñaari match yooyu mooy saison bu baax. Bu ko ñàkkee mooy saison bi yàqu na, bu ko gagné mooy saison maa la ko wax fii baax na ba foofu. Mooy Bayern ak Real, mu ci ñàkk benn match, waru ci ñàkk, parce que bu ko ñàkkee rek affaire am day xaw a compliqué. Dañ naan Barça ci équipe yu ndaw yi la mënee, bu ñëwee ci équipe mag yi pour mu gagné day nekk problème. Kon pourquoi pas Barça gagné match bi? Joueurs yi nag ñoo war a xare rey seen bopp, dugg ci match bi, teel a dugg ci match bi, wan Bayern na tey dañu ñëw pour gagné match bi. Mais bu ñu reculer Allemagne yi tuuti rek, Allemagne moom ko na xam ne bu ñu xasee ba jàpp neex moom dañ ko ci def.
Duñu yërëm.
Ku weddi nga laaj waa Brésil, mooy set ya. Ku weddi nga laaj waa Barça bu tase ak moom, xam nañ ko mooy 8-2 yi. Équipe bu ñu ci tesel, waaw, même sax Borussia mooy Dortmund, Real Madrid noonu lu ko bàyyoon xel def, daf ko doon gagné, daf ko doon écrasé. Erreur de coach la, Allemagne yi ñoo mel noonu nag. Ba Barça ñu ngi leen di souhaiter bonne chance, les Bavarois aussi ñu ngi leen di souhaiter bonne chance. Match de football la, que le meilleur gagne.
Le meilleur gagne. Naka nga gisee sa équipe bi di Olympique Marseille?
Olympique de Marseille, club bu mag bi waa Vélodrome mu ngi sax.
Nii de.
Club bu mag, waaye temps non jamono bi li ñu bëgg mooy jël Ligue 1 français. Et pourquoi pas jël Ligue 1 français? Actuellement ñu ngi yor équipe bu baax, mooy recrutement yi macha Allah. Wax dëgg Yàlla mooy président bi mu ngi góorgóorlu, góorgóorlu bu baax a baax, te Marseille du club bu ndaw. Club bu mag la. Marseille c'est le meilleur club dans l'histoire du football de France.
Marseille.
Kenn mënu dindi lu mel noonu. Seul Marseille moom 193. Pourquoi pas Ligue 1 français rek ñu am ko, te nga bëgg ñu dóor nag Paris Saint-Germain aller ak retour. Vélodrome lañ koy bu ñëwee ñu dóor ko, bu demee dóor ko, parce que dëgg Yàlla mën nañ koo dóor.
Mën naa ne.
Fii bii moo fi nekkoon Marseille bu ci ak Paris Saint-Germain dafay kii ne dafay mel ne doo comprendre ban façon football lañ indi. Mais avant ñuy des ak Paris da ngay gis football lu baax, nga ne Paris de bu des ak Marseille du yomb, mais bu des ak Marseille doo comprendre ñu nuyaaye Paris daal la ñu écrasé jàll. Mais pourquoi pas ren nag moom ñu ñoom ñu ko dóor aller dóor retour. Loolu waa Marseille namm nañ ko. Waaw, les Marseille namm nañ dóor Paris aller dóor ko retour. Incha Allah, te gëm naa dañu ak xale yi ma gis ni ma gisee ñi footballé nii, wax dëgg Yàlla macha Allah, mooy Greenwood ak ñoom Rowe, Amine Harit, Balerdi, macha Allah, wax dëgg Yàlla équipe bu baax lañ yor, te gëm naa ne incha Allah ren moom saison bu neex lay doon et saison bu parfait la ñuy dem incha Allah.
Gune yu xereñ ke. Naa loolu, yow naka nga gisee Ballon d'Or bi?
Ballon d'Or 2024. Ah, man de wax dëgg Yàlla su ma ko doon joxe dama ko jox ku dul Vinicius Junior bu Real Madrid, donte na ni Carvajal mérité na ko. Waaw, mais xam nga nag wax dëgg Yàlla Vini te joueur boo xamante ni saison passée mën nañu wax ne moo gagné La Liga bi, moo gagné Ligue des Champions, parce que match yi ëpp important ci équipe Real bi daf ci def Daf ciy def itam. Boo xoolee, boo demee ci suivre, amul joueur bu ko gën suivre ci match yooyu noonu. Te am na match yoo xamante ni moo doon jël ay responsabilité boppam di ko gagné. Waaw, wax dëgg Yàlla, ku ci mel ay Dani Carvajal, ay Rodri bu City ak yeneen i joueur, ak Bellingham bi mu bokkal équipe sax, def na nga du maamu saison. Mais Vini beneen affaire la. Vinicius Junior, Ballon d'Or bii nga xamante ni moom lañ jëm, xaw ma nag kan moo koy jël entre Bellingham, Rodri ak Carvajal, mais man su ma ko doon joxe, Vinicius Junior laa ko jox. Donte nag xalaat yi, comme ni ma ko waxee, football dafa nekk lu yaatu. Nekkul ne comme da ngay wax ne lii mu am ne lii moo war a am. Da ngay wax sa xalaat, keneen wax xalaat. Am na ko xamante ni mën na wax ne sax Joselu moo ko war a jël Ballon d'Or, comme ni ñu koy faral di waxee. Mais man su ma ko doon joxe, Vinicius Junior lay jox li nga xamante bu dégg nga moom moo di mooy Ballon d'Or bi. Wax dëgg Yàlla, pour man moo ko gën a mérité que ñeneen ñi.
Moom Vinicius.
Waaw, moom Vinicius Junior, parce que saison bi dafa def ngandum maamu saison ak Real Madrid. Gis nga contre mooy Borussia, mooy seen match tay bi, gis nga li mu def, ngandum match la def. Noonu la ko doon defee saison passée, noonu la ko commencé waatee. Kon pourquoi pas Ballon d'Or bi gars yi jox ko, dégg nga, ñu daldi ko sagalee Vinicius Junior bu Brésil.
Jàmbaar la.
Jàmbaar la. joueur bu mag La, joueur aussi boo xamante wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Boobu xam lu muy def.